ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala asrafil mursalin sayyidina walana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu boroom Mawlana tabaaraka wa taala di juddi ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyu te di leen balu àq, di fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk wattandiku sunu boroom bu baax ci ndigal yi mu teg sunu kaw ak tereem yi mu nuy tere. Bokk ji, ñu ngi dellu di leen ndokkeel ci at mu bees mii bi nu Yàlla mayee nu fekke ko. Kenn ku nekk ci noonu war naa xayma 12 weer yi jeex ci lan la ko jeexal. Su ko defee la ca rafet mu yokk ko, la ca ñaaw mu tuub ko te bañ caa delluwaat. Isaab sa bopp bala ñu lay isaab. Kenn ku nekk ci nun nag yaa gën a xam sa bopp ku dul yow gannaaw sa borom. Su ko defee sunu Yàlla fekkaloo bisub juróom-ñeenteel ba ci weer wii ñu ne ak bisub fukkeel ba, ñu fas yéene koo woor ndax sunna la. Lu bari yu ñuy def ci bisub fukkeel ba ak guddi ga ko njëkk nag, aada moo ko fi saxal, waaye du sunna. Waaye woor juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba moom sunna la. Jullit nag lu muy jëf war naa fexe mu dëppook sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku juuyoog moom i jëf ñu delloo la say jëf, kenn du ko nangu. Sunu borom nee na ci alxuraan karim: wa man yusaaqiqi rasula, képp koo xam ne juuyoo na ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min ba'di ma tabayyana lahul hudaa, gannaaw ba nga xamee ne jub gi leer na ko, wa yattabi xayra sabilil muminin, muy topp waneen yoon wudul yoonu ñu gëm Yàlla, nu wallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Nee na kookee dinañu ko booleeg la mu méngool, dugal ko safara. Bokk yi, li gannaaw coono mënu la ñàkk, sab coono jëmale ko ci topp sunna te bañ koo jëmale ci topp bidaa di neenal say jëf. Sëriñ Tuubaa kat nee na: alxayru kulluhu fi ittibaahi wa sarru kulluhu fil ibtidaahi. Nee na yiw yépp daje nañu ci topp sunna, musiba yi yépp daje nañu ci topp bidaa. Sunna ab tool la, am naw dig. Bidaa ak mbooy la, kenn xamul fu mu yem. Te lu bari ñu ngi ciy jeexal sunu dund ak sunu alal. Xel mu rafet moo ko fi indi, noo ko sosal sunu bopp, waaye du sunna. Bari na ci loolu fexe ba dund ci kaw nit ñi moo tax ñu sos ko, waaye du diine. Waaye gannaaw mbooloo topp nañu la ca te yaa ngi leen di jariñoo, nga kulóor ak diine, tuumaal ca sunna. Bari waa na ku topp ci mbir di ca sonn, di ca ñàkk alalam, mbooloo mu bari moo ma ca gis wala yàgg gu mbir ma yàgg moo tax mu defee ne lii dëgg la, topp ca loola rek ko ci bàyyi moo ko ci yéem. Te ñaar yooyu yi duñu lay wu jub, ndax li ëpp ci nit ñi lu ñu sos ci lañu gën a mën a sonn ci sunna. Yàggaayu mbir itam taxul mu soppaliku dëgg. Wolof dafay wax ne lu yàgg dëgg la. Déedéet, li yàgg lépp du dëgg, ndax neen yi taxoon ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi mi ngi fi. Bokk na ci li ñu ko yónni woon moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy mu daganalal nu yu teey yi, araamalal nu yu bon yi, sippil yu diis yi ñu yenu te sosal ko sunu bopp, ak jéng yi ñu jéng sunu bopp. Wa yuxillu lahum tayyibaati wa yuharrimu alayhim xabaa'isa wa yadawu anhum israhum wal aghlaala allati kaanat alayhim. Yii bokk na ci la taxoon ñu yónni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci nun jaam yi. Loo fi gis mu diis du diine, loo fi gis mu diis rek mu diis du diine, bidaa moo ko fi saxal. Diine lépp a yomb, wa maa jaala alaykum fi diine min haraj la borom bi wax. Moo tax jullit yitteem daf ko war a jëmale ci jeex dëgg, te soo ko foree nga ngoy ca bu dëgër, gannaaw ba mu la leeree ne lii mooy dëgg, te bu ca soxla wéttal ak loo ca wéet wéet, ndax ñi ëpp ci li ñi ëpp li ñu nekk du dëgg. Te wolof dañ koo laaj lu dëgg, mu ne li ñu ëpp wax, te ñi ëpp dañoo wedd yoon saasam, kon li ñu wax du dëgg. Kon soo nekkee ci dëgg, wettalikool sa borom te bañ a geesu. Bu nit rëy fi yow nag daraja ba tax nga gis ko muy jëf lu wuuteeg sunna nga di ko ca roy, soo ko defee yaa ngi neenal say jëf. Te loolu ngir nga man ko faw da ngay xàmmee sunna ak lu ñu sos. Bokk jullit yi, suñu duggee ci at mu bees, ku sunu borom jox alal ju asaka war da nga daan ko génne ci waxtu wii, na nga ci bàyyi xel bu baax. Sunu borom nag joxe asaka la digle, diglewul génne asaka, ndax ñiy génne asaka Suñu ko génnee ba noppi dañuy defe ne seen alala, ñuy tànn ku ñuy jox ak ku ñuy bàyyi ak lu ñu cee jëf te warul. Loolu dëppoowul ak santaane borom bi. Jëf ju mu mën a doon nag, soo ko jëfee nu wuuteeg na ko borom bi santaane, doo jot ca fay ga soo ëllëgee. Te bépp santaane sunu borom ci nun jaam ñi, jëfe ko na ma ko santaane, dafay jur jeexit ci jullit bi. Sikrullah, muy tudd Yàlla di fàttaliku sunu borom, tatma inul xulub, dafay dalal xol. Su ko deful ci yow, sart ya matul. Julli juróom, tanha anil fahsaayi wal munkar, dafa lay tere jëf ñaawteef ak jëf ju bon. Kuy sangu juróom yoon ci bis bu nekk waroo tilim. Naka noonu koor, laxallakum tattaquun, ragal Yàlla lay def ci jullit bi. Su defut loolu ci yow, da ngay xiif ak a mar, waaye wóoroo ni ñu la ko sante. Joxe asaka, mu ne Seydina sallam: xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Jëlal ci seen alal yi asaka, nga laabal leen ci, nga sellal leen ci. Su ko defee aj Màkka mu def ci yow tawhiid, tàggale la ak rëy. Aj Màkka kenn du ko def noppi ci di bokkaale wat sunu borom, ndax la ñu la fay sant mindaafoon mënu koo sant moroomam mukk. Dagg billet buy jar ay million, dem ñu summi loola say yére, nga làmbaayu wodd, di wër aw doj, di baagante ab diggante, léeg-léeg nga ñukk dem ci bërëb forfay xeer di ko sànni ci beneen béréb ak yeneen yu mel noonu. Loolu ku dul sunu borom mënoo ko santaane, wuute ko ñu def ko defe ko na nga ko santaane. Loolu moo tax ku ca jóge di bokkaale sunu borom wala nga deseeg rëy, am na lu des ci yow. Moo tax jaamu sunu borom bañ koo bokkaale noflaayu kese la. Jaamu leneen wala ngay bokkaale sunu borom coono kese la. Bokk jullit yi, bisub fukkeel ba di bisub tamxarit ak guddi ko ko jiitu bari na ay xew-xew, waaye nañu bàyyi xel ci ne ci lañu boomoon Sayyiduna al-Huseynu radiyallahu anhu ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Karbala. Mu doonoon bis bu tiis. Kon jullit buy fàttaliku loolu doo ko jàppe bisu feet. Bokk ci at mu bees, li mun war a njëkk a fàttali mooy jeg ak jeex ak sunu dund. Dund gaa ngi dem, noo ngi gën a jege bis ba ñu tàqali ko kër gii ñu nekk muy àdduna. Suñu fekkee at mu jeex, nanu xam ne mi ngi nuy gën a jegeel bis ba nuy wàcc ci kër ga nga xam ne ko fa wàcc doo fa fekk àndandoo, doo fa fekk dëkkaale, yow rek yaa fay nekk. Mooy kër gi wuutu ci nun sato ak étage yi ñu dëkke. Bokk at mu jeex dinañu fàttali sunu jeex, waaye ñu bari tey lañu gën a jox seen bopp àdduna, tey lañu gën a mën a jeexal seenu dund ci neen ak di topp njort ak topp seeni bànneex. At yaa ngi nuy awante di jeex ak a yees, bët bu set ñu yóbbu sunuy bokk ci armeel ya, du tax kenn tiit, tey la xel yi gën a dal. Kon bokk yi, nanu bokk ñun ñëpp góorgóorlu ba bis yi, weer yi, at yi romb nu bañ cee neenal dara. Lu ciy romb nanu yóbbaaleel aw yiw. Loolu mooy dund gu am njariñ. Fan wu gudd mi ngi ci jeexal sa dund ci lu neex Yàlla, waaye dund lu yàgg te jeexaloo ko ci lu neex Yàlla, loolu yàgg yàgg àdduna la, yàgg àdduna la, bokkiwul ak fan wu gudd. Yaxfirullahu li wa lakum saa'iril muslimin.